Ak Badar ci fi ñuy wax Yàlla Yàlla. Bu ñu dalee foofu, ñu daal di yëg ne ñoom itam kat Abu Sufyaan yónnee na ndaw, nee na njëgg mi raw na ba dem na Màkka. Am ci ñoom kon ñu ne léegi dañoo jógoon rek ngir aar suñuy alal, léegi raw na, nan wàññi ko. Abu Jahl ma gënoon a bañ yonent bi ba tey toll ci mbañam nga rek ne déedéet, duñu dellu, dañuy daje Muhammad rey leen ba ñu jeex tàkk, wala ñu daw ñu toog ci ndox mii rey suñuy gëléem noos, woykat yi woyal ñu, arab yëpp dégg ko, xam ne jàmbaar la ñu ragal ñu kenn, duñu dañ di ñu ragal ba faw, loolu la ñuy def waaye duñu dem. Ba mu ko defee déedéet déedéet day yàq rek. Ba mu ko defee wala ñu dem ba ca kanam boobu. Ngir Banu Zuhra ne ñun de dañoo génnoon rek ànd ak yéen ngir aar suñuy alal, dimbali leen itam. Léegi daal gannaaw raw na ñun dañuy dellu. Amul ngir Banu Zuhra kenn koo ci xam ne fekk na Badar ñu dellu ñoom Makka. Bi nga xamee ne nag waa Makka jóge nañ ci xur yi ba yéeg tund yi nga xam ne moo dox seen diggante ak Badar. Umayya ibn Xalaf moo war gëléem gu xonq jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko séenee daal di ne bu fekkee ne gaa yi ñi ñëw am na ci yiw bu nekk ci kenn ci ñoom ci borom gëléem gu xonq la, borom gëléem gu xonq ji jiitu. Umayya ibn Xalaf ne léegi nanu dellu, suñuy alal Yàlla rëccal na ko, bu nu xeex nan dellu, jógul woon ngir xeex. Dal di yónnee ne na ngeen yëg loolu lépp, mu daal di dellu. Am na ni sam daal ne déedéet, dafa ragal dong, gis na moom rek fitam bi naaw, ñun loolu wax duñ ci def lenn. Ñaa kon xeex, ñu ne la kon nañu xeex. Bi nga xamee ne nag dikk nañ ba gaa ñi jàkkaarloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn yëkkati jaasi wala xeej wala fet lu dul ne wax naa leen ko. Gaa ñi avancé rek di jëm si ci ñoom. Am na ku ñuy wax Laswad ibn Abdul Asad, ku ñaawoon jikko la, ku soxar, ku bëgg xay la. Mu dal di giñ ne moom de mbalk mii waa Madina tabax dana ca naan wala dana ko màbb wala mu dee bala ca agsi. Dal di wax rek ci mbalk ma am sa sunu Abdul Mutalib dal di koy dogale, caw ko jaay ci dagg tànk ba, mu daanu ci suuf di raam wuti mbalk ma bëgg lim bi ñoon am sa dellu ko jekkale. Na benn mawlaa Sidna Omar ñu fekk ko, mooy ki njëkk a dee ci lislaam. Bu ko defee Umayya ibn Xalaf, Utba ibn Rabi'a dal di génn ànd ak Shayba ibn Rabi'a mbokkam, ànd ak Walid ibn Utba doomam, dal di ñëw ne yéen Muhammad dañoo bëgg nga génne ñett ñoo xam ne suñuy nawle nañu, ñu xeex ak ñoom. Ba mu ko defee am ñu bokk ci Lamsaar génn, ñu ne ñun waxuñu ñi, suñu mbokk yi nga xam ne dañoo gàddaaye Makka ànd ak yow la ñu wax. Yonent bi daal di ne kon Hamza ibn Abdul Muttalib, Ali ibn Abi Talib ak Shaybata ibn al-Harith nañu génn ndaje. Utba ibn Rabi'a dal daje Hamza ibn Abdul Muttalib, Hamza négal ko daal di koy rey. Shaybata ibn Rabi'a itam Ali ibn Abi Talib dogalee al-Walid ibn Utba daal di koy rey ci saasi. Shaybata nag nga xam ne bàyyi la ci yonent bi, dafa nekkoon ku mag ba amul kàttan. Mu dal dajeeg Shaybata ibn Rabi'a, kenn ku ci nekk dóor sa morom jaasi, ñaari jaasi yi weesaloo dalandoo. Utba tànkam dagg. Seydina Ali nag Seydina Hamza daal di ak Shaybata ibn Rabi'a daal di koy jekkali. Ba mu ko defee nag waa Makka daal di gëdd sahaaba yi nag. Yonent bi ne leen bu ñu leen gëddee rek fekk leen, waaye bu kenn xeex, ñu fekk leen ñu daal di dellu gannaaw. Yonent bi daal di tibb ci suuf ba loxoom fees, mu sànni leen ko ne saahatil wujuh, seen fit yi daal di naaw. Mu ne nag gaa ñi song nañ leen, daal di dal ñoom 300 lañu, daal di song 1000, daal di dajeeg ñoom. Booba suñu borom daal di yónni malaayika yi, 3000 ci malaayika. Malaayika yi wallu nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon, ñu ne ñett, waaye amu ci yoon mu ñu xeex, dañoo dikk rek ñu bari lim bi lu dul Badar. Badar nag bi nga xamee ne ak si nañu dimbale ni jullit ñi ba jullit ñi gañe yéefar yi. Nekk bi nga xam ne moom la ñu nettali wàllu malaayika yi itam am na ay seede, am na ñaari gaay ne seen meeteel yu weex la, laf fi dafa féete gannaaw, ci leen jiite moom meeteel bu jaune la amee muy Seydina Jibril, laf fi féete gannaaw. Ñu leen gis lu mel ne aw niir, ñu dégg ko naan hayzuum aqdim, hayzuum aqdim. Mu ne sama mbokk ma dendaloon moom càngum xolam daal di xotti ci saa si mu dee. Man dem naa ba bëgg a dee, waaye Yàlla dogal sama àpp mat. Mu ne li ñu gis mënuñu ko nettali. Bi nga xamee ne niir wa wàcc na jege suuf, borom fas yooyu jóge ca, nee na ku ñu romb rek Bala ñuy melxati jaas yi, ndax dafa lëndëm ba mel ne guddi, seen poussière bi nga xam ne seen jaas yi ak xeej yi mel ne ay biddiw, ñoo dal di faagaagal ñooñu. Waa Màkka bi ñu delloo di nettali nenu nun day amuñu lenn lu ñu def lu dul dajee 300 ñooñu, ñu rey ñii, jàpp ñii, joñ ñu, defuñu lenn, waaye nag yedduñu suñu bopp, ndax gis nañu loo xam ne kenn xamul lu mu doon, xamuñu nit lañu, xamuñu ay jinne lañu, boole njàmbaar waa Madina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgguloo lu dul dee, nga xam ne kenn ku ci nekk sax bu leen dara walluwul woon, kenn ku ci nekk bu reyee kenn ci ñun dund dootu neex ci ñun waa Màkka. Bu ko defee bu ñuy wax Xabbaab ibnu Larat daf daan yett ay fett di ko jaay ci benn Kaaba gi, mu daal ne ñooñu malaayika yee. Ba mu ko defee Abu Lahab dal di mer loolu naqari ko ba mu dal di koy talaata daaneel ko toog ci dënnam. Safiya ibn Abdul Muttalib moo fab ak xer dóor ko xaañ ko. Bi nga xamee nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi metti na ba nga xam ne gañe nañu, noonu yàlla bi nga xam ne mooy bi gën a rëy di Abu Jahl, fekk na gént gu mel ne ga Atika géntoon, ku ñuy wax Juhaym ibn Salt ibn Maxramata ibn Muttalib, moom it gént na gént boo xam ne bi nga xamee ne suba la ñuy xeex, nee na man day gaañ gis naa loo xam ne mu ne lu mu doon loolu lan la, mu ne man de damaa gis waa joo xam ne dafa war ci fasam woma gëléem dikk ba àgg ci biir tant yi, daal di jam gëléem ga, deret ji fekk amul benn tant ci tant yi lu am na toqi deret yi ca dugg. Mu daal ne Omar ibn Hisham xëyal dee, maanaam mooy Abu Jahlin, dal di ne yow nag ibn Shayba ibn Rabia xëyal dee, Utba ibn Rabia xëyal dee, Walid ibn Utba xëyal dee, mais Umayya ibn Xalaf xëyal dee, ba lim ñu bari ci gaañu la woon Badar. Bi ko Abu Jahlin jógee daal di naan ah beneen yonente boobu di bokk ci biir Abu Mutalib, waaye boo liggéey da ngeen xam kuy dee. Ba ëllëg daal ne suñu borom képp ki nga xam ne kii ci ñun ñaar muy ñee wala muy ñun moo gën a dogu bokk ci ñun di gën a indi lu kenn xamul, yàlla na ko rey ëllëg. Ndekete boppam lay ñaanal tax yëgu ko. Te ëllëg saa bi ñu dajee xeex boobu daal di doxe noonu, ñu gañee fekk na Omar ibn Hisham moom nga xam ne mooy Abu Jahl bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónnee Abdullah ibn Mas'ud, nit ku gàtt la woon, ku tuuti, taxul woon a am doole ci xeex. Bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wëral nga jekk li ñu dem te nga seetal ma Omar ibn Hisham maanaam Abu Jahl ndax rey nañ ko wala déet. Te gën Abu Jahl Muaz ibn Amr mi ko rey fekk na ko mu nekk ci biir garab yoo xam ne yii naqari naa àgg, mu fel garab yi ba àgg ci moom, fekk ko mu taxaw moo Ikramata ibn Abi Jahl doomam. Bi mu agsee jaay ji mu dóor Abu Jahl nee na yeel bi dafa naaw mel ne xooxu new boobu nga xam ne dañ ciy dóor sàpparka mu feles ko ni muy naawee. Bu ne waaye ba mu ko defee Ikrama mi nga xam ne mooy doomu Abu Jahl dóor ma jaas ci diggante sama baat bi ak sama mbagg mi ba sama loxo bi dagg ba nga xam ne wenn suux wu sew mooy la nga toog ci may diri loxo bi ba xeex bi jeex, ma dëgg ci loxo bi ak sama tànk xëcc ko mu tàggali ko, ma dem wacc fa Abu Jahl mu daanu ci suuf di wequ. Ma ko defee Muawwaz ibnu Afra aksi jekk ni ko. Bi nga xam ne nee nag xeex bi dem na ba nga xam ne léegi gañe nañ leen ba dañuy jàpp nag ñi nga xam ne ñoom la ñu gañe. Umayya ibn Xalaf nekkoon na xaritu Seydina Abdurahman ibn Awf. Bi nga xam Seydina Abdurahman ibn Awf bi muy rekki mbubbi koŋ yi ak gànnaay yi waa Makka ak nga xam ne kenn ku ci nekk loo ci mën a fab rek da nga koy fab, debaru ba loxoom fees, mu dajeeg Umayya ibn Xalaf. Umayya ibn Xalaf nag xaritam la woon, waaye ba tey ci yéefari Makka la bokk. Umayya ibn Xalaf ne ko yow fekk Umayya ibn Seydina Abu Abdurahman tuddul woon noonu, bi mu tuubagul mu ngi tuddoon Abdu Amrin. Bi mu tuubee nag te yonente bi soppi turam ne ko Abdurahman ibn Awf. Umayya ibn Xalaf bu ko woowee turam ñu woon yaa Abdu Amrin du ko wuyu. Mu ne ko nag yow léegi gannaaw sama xarit nga, dama lay woo te ni ma la xamee bu ma la ko woowee doo ma wuyu, te yow tur yi nga tudd Abdurahman man xamul luy Rahman, bu ma la woowee lu ma xamul, nan wut tur woo xam ne dañ koy diggaale suñu diggante ma di la ko woowee. Kon yow Abdul Ilahi laa lay wax. Abdul Ilahi jooju la ko tàmm di ko daan ko woowee nag ba boobu. Mu ne ko yow Abdul Ilahi, ndax bëgguloo soow mu bare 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 bare, jàpp ma def ma jàmm, bu ko defee ma jox gëléem yu bare laa lay jox, moo gën mbubb yi, mbubbi koŋ yi nga amee, mbubb weñ yi, jaas yi. Dina Abdurahman ibn Awf daal di wàcc la mu amee woon, daal di téye Umayya ibn Xalaf mu ànd ak doom. Noonu Seydina Bilal daal di jóge fee, te Umayya ibn Xalaf moom moo daan mbugal Seydina Bilal. Bi ko Seydina Bilal séenee daal ne haha Umayya ibn Xalaf, boo rawee yàlla naa dee. Ah, Umayya ibn Xalaf daal ne Seydina Abdurahman ibn Awf, dégg nga li doomu ju ñuul ji wax? Mu ne ko waaw, dama ne soo rawee yàlla naa dee laa wax, soo rawee yàlla naa faatu. Mu daal ne ko Seydina Abdurahman ibn Awf ne Bilal, wax dëgg yàlla du ma xaj, man wàcc naa mbubb ko mu ñu amee woon ndax ci. Mu ne ko dama ne bu rawee yàlla naa faatu laa wax. Daal di yuux fu baatam gën a joti ne leen noonu yàlla bu mag baa ngi nii, leen soppe yàlla yi ñëw leen.
Ñu agsi wër ko ne ndombo. Benn waay moo njëkk a dóor doomu Umayya ibn Xalaf boobu. Bu mu daanoo, Umayya ibn Xalaf dal di yuux yuux boo xam ne kenn mësu la dégg bu mel noonu. Jees yi dal di koy subbante ba mu dagg toor. Moo tax Sidna Abdurahmaan ibn Awf ne yàlla na suñu borom yërëm Sidna Bilaal, yàlla na ko yërmande Yàlla dal, xañ na ma sama mbubbi koŋ yaa jaas ya, xañ na ma itam sama jaam boobu ma naroon a jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Mas'ud bi mu agsee fekk Abu Jahl di xar-xarle, mu fab tànkam teg ko ci dënn bi ne ko yow noonu Yàlla bi, xam nga ne Yàlla toroxal na la. Mu ne ko lu ma toroxale? Kenn laa ko bokk ci ñu leen rey doom, waaye yow teg nga sa tànk bi, yow sàmmkatu xar yi, teg nga sa tànk bi ci bërëb bu tedd. Mu ne ko bërëb bu tedd, yow noonu Yàlla bi, Yàlla toroxal la bu mu fab sama tànk bi teg ko ci kaw da ngay dee dem safara. Kon nag wax deseetu la. Mu ne ko am nag ngir li ngay jaamu, dama la bëgg a laaj tuuti. Ku gañe xare bi? Ñoo ñun ñoo gañe, gañe nañ leen, jàpp nañ sangi Màkka yépp, ñi ci def rey nañ leen. Mu daal ne kon xanaa looloo am. Mu daal di koy jekkali dagg bopp ba ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bopp Abu Jahl mi ngi nii. Mu ne ko ah allazi la ilaha illa huwa, ak Yàlla mi nga xam ne ku dul moom, kenn du buur ku dul moom. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne kenn buur ku dul moom, bopp noonu Yàlla baa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale nag léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu reyoon, saxaaba yi, denc leen. Gaa ñi ñu reyoon ci waa Makka yi, ñu daal leen di sëfal ci genn kàmb. Bu toogee ba guddi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk tiim leen, di leen woo par kenn kenn: yaa Utbatu bnu Rabia, yow Shaybatu bnu Rabia, yow Walid, yow Abu Jahl ibn Hisham, ndax la leen Yàlla dëloon gis ngeen ko? Nu ne la nu Yàlla digaloon gis nañ ko nun. Saaba yi ne ko moo ndax ñi nga xam ne ay mbir lañu yu commencé xeeñ ngay wax ak ñoom? Mu ne leen gënu leen leen a dégg li may wax, waaye dañu mun la tontu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen suulee, kenn ku ci dul Umayya ibn Xalaf boo sànni nañ ko ca kàmb, ndax moom ba ñu dikkee fekk nañu buñ ko laalee yaram bi teq ko ndax nëb na, ñu daal di koy sotti ci suuf ak doj loo xam ne muur na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fab naagaam ci gëléem bi mu daan war, yónni benn waay ngir mu dem Madina misaal leen xabaar bi. Ba kooka àggee, naafeq yi daal ne ah, gëléem gi nga gëléem Muhammad daa ngi nii, rey nañ ko, ba dal di siiwal xabaar boobu ci Makka. Noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox nu foofu ci Badar ba àggale, jullee, denc ñi nga xam ne gaañu nañ ci saxaaba yi, dal di ñibbi ci Makka. Bu ko defee nag waa Makka ñoom mer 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 moo xam ne Uhud lañ ko fay.